Naam, lu nu defal baax na, waaye lanu gën a dem mooy bàyyi nu ba nu pare. Képp koo xam ne sa doom mi ngi ci daara ji, bu la neexee sax bañ a nemmi ko ci daara ja, bu la neexee ban caa dugg solo, waaye fexeel ba bàyyi ñu ba sa doom pare, ndax wóor nañu ne buñ paree ci sa doom da nga kontaan lool. Loolu moom maxaamati yaqin laa ci am. Képp koo xam ne li sëriñ bi bëgg muy bàyyee ko sa doom ba mu xëy pare ci moom, la gën loola rek lay am. Loola ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñun ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci daara ji, nekkal fi sëriñ bi, sëriñ bi dafa yàgg a sonn ci ñoom ngir am résultat bu mu doon wut. Te sonn googee tamit mu doon sonn ci ñun, xoolutan lu nu neex wala lu nu naqare, def nga force la woon ci ñun ak lu mën a xew, mu jaraloon ko lu ne, waaye boobu résultat bi la soxla. Résultat boobu nag Yàlla na ko jig, loolu la ñuy ñaan, Yàlla na ko jig. Waaye nag nu xam ne lu baax dana métti, dana yàgg te du yomb, waaye képp ku ko am nag raw say mas. Nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp lu jub ci wax ji, Yàlla la soob. Lépp lu ci dëng it ñun ñi la, ndax li ci xol yi xajul ci làmmiñ, waaye lépp nag moom la. Waaw, lépp lu mën di doon rek moom la, ndax fa nu tàmbalee, bu nu fa bàyyi woon kon tey nu ngi ca leneen. Fa nu tàmbalee, su fekkoon ci loolu la ñu bàyyi, kon tey ñu ngi ci leneen, ndax booba xamuñu, mënaluñu suñu bopp dara. Waaye nu mu mel tey rek noona moo ko fàgg woon ngir nu mën loola nag. Sunu baay fekkunu ci, sunu yaay fekkunu ci, mag fekkunu ci, nijaay fekkunu ci, kenn fekkunu ci, moom la. Tey bu ñu demee ba man di naaw ci kaw asamaan seeka wàcce ci maqaam ak lu mu mën di doon, moom moo moom la. Waaye ñun duñ ci dara, sunu askan ak lépp duñ ci dara. Ñu ngi koy sant, di ko ñaanal mu yàgg fi lool nag te wér, waaw, yàgg te wér, njaboot gi yàgg te wér, lépp daje nekk ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.